Yeah. Zome Mbala from Galsen, commune de Diender, région de Thiès. Yeah, ñu waxati li ñu metti quoi, parce que li xew sa Thiès Mbourkat ñëpp ko gisandoo, mais bon, dafa mel ni mettiwul kenn quoi. Ñëpp dañu tëj seen gémmiñ yi. Bon, yaaw ay jooyu xol deret lay doon, mujj xonkal bët la xew ca Thiès démb. Mbourkat toyal na sunuy bët, mar ñàkk ndox ña feegas ten ba es ay bët, yaakaar mujj tas ndax dañu cimenté seeni bët yan da joon. Nguuru Sénégal lu tax mu bon ci askanam, ku def effort mu jël ko noon. Lii du dëgg du yoon, non non. Boo saraxatul gumba ngala bakok yalwaanam. Est-ce que xam nga Pa Dudu num def ba jënd parcelle am? Boo mayu lafañ loxo ngir Yàlla bako ak soo xam xaalis sa weñ loxo baa doole nangu dëgg ci loxoom. Ñun dañu kër kër yi ba am kër, toj ngeen sunuy teraanga. Est-ce que ni la war demee buñ ne pays de la teranga? Pauvre construire, riche détruire seeni teranga. Ñooñu bëgg a dee ngir Yàlla prési may nu jàmm noon. Léegi deewa ma dese, maa ngi weexu léegi ma dese de huye. Xol bu jeexa ma rey man. Man bu ma deewee, bu ma benn politicien jaal see, ndax ñoo ma rey man. Yaa ñun amatuñ ci réew mi baat. Li ñu dese mooy put, xamuñ 11 mai, xamuñ juin. Li ñu xam de mooy août. Démb terme sud la woon, tey Thiès lañ bëgg a dagga seen put. Li ñuy seetaan ni muy rambun ci waxul kër yëpp la jëm. Bu ñu génnee kër yi fu ñu jëm? Budul mbedd ñun ko nuy héberger, yaakaaruma ko ci yéen ndax da ngeen ñu bëgg a égorger. Li ngeen def Mbourkat lu bon la, parce que seen xol li ngeen percé. Ñaxu baadoo laay si fi laaxu état. Bu ñu gisee ndox daa fekk bët ci taa. Ngir Yàlla nañu wax ci lii, parce que mooy dëgg kaa fi mooy Sénégal digg oji indi retirika. Yaa dalaloon suñ xel yi bañ dëkk SVD, nga mujj tas yaakaaru gor ñi. Prési xool li nga góomu xol yi. Yeah man, metti na trop quoi, mais bon, doon mbër bu taxee nga yenu sa baay jël ba lu mu rafet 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 doo si jële ndam quoi, parce que mooy loolu. Day mel ni xam nga nga yafal ku màgget, day mel ni ngay yafal ku màgget quoi, doo si mës a jële ndam ak jéem a faj ku repp. Yeah man,